Ngi leen di ziyaare bu baax, di sant Yàlla at yonent bi nga xam ne mooy imaamil muslimina Seydina Mohamed, bi nga xam ne moom la Yàlla jox téere bu gën ci téereem yépp. Yonent bi nga xam ne moom la Yàlla xamal, jox ko loo xam ne lépp lu taxawoon di diine ba diineem ñëwee la ëmb diine yépp, diineem gi tudd yeneen diine yépp, téereem bi ëmb yeneen téere yépp. Yonent boobu nga xam ne mooy imaamil muslina, maa ngi ñaan Yàlla barkeem wasaaroo ci àddina bi. Di gërëm képp koo xam ne moo teew tey ci jotaay bii nga xam ne tey jotaay waxtaan la boo xam ne defoon nañ ko daaw, muy conférence de presse boo xam ne lépp loo xam ne lu war a xew ci at mi daaw mi yépp ñu waxoon ko, Yàlla dimbala ñu dëppook lu ñu waxoon am ci atu 2021. Ñu ootewaat daje. Yàlla bi nga xam ne mooy koo xam ne mooy maye, mooy joxe, li mu yor lépp moo koy wasaare ci doomu aadama mi, may ñu, jox ñu kàttan bi ñu waxee. Ñu ngi koy gërëm. Di war a waxaat li war a am ci at mi nga xam ne moom lañ jëm, muy atu 2022. Lépp lu ci war a am lépp ci kàttanab suñu borom, ci xay bu nga xam ne Yàllaay xay bu di joxe ci lim li muy yor, di ko wasaare ci mbindeefam bu ko neex, am lu ñu ci jox, ñu war ko tey séddalu at doomu aadama yépp. Di gërëm kilifa diine yépp ñu nekk ci réew mi, Tuuba, Tiwaawan, Ñaseen, Laayeen, Thiénaba ba ci jàngu bi ñépp. Diine lislaam diine laaxente biir la, diine nasixa, diine laaxente biir la. Te Yàlla dimbale nañu, yonent bi nga xam ne moom la Yàlla indi, muy imaamil musralina, wax na ay ñoñam ñi nga xam ne ñoo jege woon yonent Yàlla Muhammad. Ñu laajoon ko ne ko: yonent Yàlla Muhammad, yan ci wàllu seet yi nit ñi di seet moo gën? Yonent Yàlla Muhammad waxoon na ne seet bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Idrissa di def, seet bu gën la. Ndax yonent Yàlla Idrissa dafa mas a toog ba ci géej di doxantu, romb benn waay. Waa ji ne ko: "Ee Idrissa." Mu gestu ne ko: "Ah, yow de mosuma la xam, mosuma xam li tax nga tëb nga xam sama tur." Waa ji ne ko: "Xam-xam bi ma yor moo tax ma xam ne yow yaay Idrissa." Mu ne ko: "Lan moo la xamal loolu?" Mu ne: "Ndax bëgg nga xam xam-xam bi ma am?" Waa ji toog ak yonent Yàlla Idrissa, jàngal ko xam-xamu maanaam tomb, mooy randu. Waaw, mooy tomb, mooy randu. Fa la seet ba njëkk a tàmbalee di ñëw ci yonent Yàlla Idrissa. Ba mu ko ko jàngalee ba nga xam ne dayob xam-xam bi maanaam ball na ci dënn Idrissa, yonent Yàlla Idrissa, waa ji ne ko: "Seetal ma fan la Jibril nem ne." Yonent Yàlla Idrissa tomb tombam ya, ne ko: "Jibril de gisuma ko asamaan ak juróom-ñaar, gisuma ko kursi yu, gisuma ko aras, waaye yaakaar naa Jibril ki toog nii jàkkaarloo moom, budul moom doon jaaxal na ma." Waa ji ne ko: "Man la Jibril." Ci la Jibril ne ko: "Yàllaa ma yónni, jox ma seetab ranlu pour ma jox la ko, pour nga ciy dimbale jaamu àdduna di war a am li xew at lu weesu." Ranlu boobu moo indi tey image bii ngeen may xoolee nii tey di ma filmer ak micro bi ma yor tey si seetu randu. Xam-xam fa la jógee ko ci tubaab yi, ci lañ gëstoo ba xam lépp lu war a xeet ci bouton ordinateur portable ak lépp loo xam ne ci ngelaw lay dox ak ci aération ba ci planète bi, lu ci bëri ci randu la jógee. Loolu Yàlla moo ko dénk yonent Yàlla Idrissa. Ba yonent waxee ne: "Ah, seet yi bëri na, waaye seet bi yonent Yàlla Idrissa doon seet boobu, ndax Yàlla moo ko jox Jibril, Jibril jox ko Idrissa, kon boobu seet bu wër la." Ba yonent Yàlla Muhammad junjee xam-xam boobu ci at ay saxaabaam, wax na leen ne leen am na yenn seet yoo xam ne dañ koo sib. Ñu ne ko: "Yonent Yàlla Muhammad, yan seet mooy seet yuñ sib?" Mu ne: ayaqatu, alxayatatu, tiyaaratu, mu ne at al tarxatu. Tarxu at ayaaxa at tiyaara mooy lan? Ayaaxa mooy seetu rëdd boo xam ne da ngay rëdd, rëdd xam ne da ngay rëdd kajaa, sotti ndox, nit tëb. Laata lislaam di wàcc, rëdd dara rek, rëdd dara lu rond, sànni ndox, nit tëb, nga wax la fan la jëm. Kooku wàllu seyaatin la, wàllu seytaane la. Ndax Iblis lépp lu nekk kajaa participé na ci xaalam bu ne, te Iblis dafa ànd ak ñooñ bu ne, ànd ak gox bu ne, ànd ak maanaam liggéey bu ne. Iblis moo participé ci waa ayaaxa.
Muy ayaaxatu, muy seetu, maanaam rëdd, sotti ndox, tomb. Boobu yonent Yàlla Muhammad daw na ne seet boobu sib nañ ko, te képp ku dem di fa seetloo 40 guddi, loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Ñu ne ko yonent Yàlla Muhammad, ban seet mooy seet bu bonaat boo xam ne kenn mënu ko def? Mu ne atiyaara. Ñu ne ko yonent, lan mooy atiyaara? Mu ne lu mel ni luy naaw, loo xam ne da nga koy def comme picc, nga ñaan soxla, sànni mu naaw ci kaw jaww ji, naawtal. Waaye yooyu tamit yooyu xeetu xërëm la. Yonent Yàlla ma ne boobu sib nañ ko. At nga jël li nga xam ne mooy maanaam tiyaara, lu mel ni comme nga jël lu mel ni luy mel ni ay kii, nga ëf ko mu tëb, lu mel ni ay kuy suuf, suuf yooyu nga ëf wala nga def dara. Loolu xeetu yëpp xeetu ki, te ku ci dem seetlu ci, bu lay nit ki seetalee, yow mi nga xam ne yaa ko seetlu 40 guddi, loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Ñu ne ko yonti, ban seet mooy seet bu nga xam ne moo desaat? Mu ne ak tarxu. Ñu ne ko tarxu mooy lan? Mooy wasaare. Boobu nag ci la suñ mbokku sëriñ si bëri fu mu toll nii nekk, mooy wàllu ay petaaw, ay tani, ay gerte xott, ay ndox, xeet yëpp moom la ñuy wax tarxu. Tarxu yonent Yàlla xam da ko sib, mu ne seetu xërëm la yoo xam ne ku fa dem 40 guddi, loo julli Yàlla du ko nangu. Seet yooyu nag ba nga xam ne léegi Yàlla sib na ko, ci la Seydina Ali, saxaaba bi nga xam ne mooy ñeenteelu xalifab yonent bi, bu daan am soxla da daan jël téere bu sell bi ñaan Yàlla. Bu ñaanee Yàlla, xool ci téere bi, Yàlla wan ko. Ci la yonent Yàlla Muhammad gannaawam ñu gis ñuy jël téere di tijji di leet. Loolu seet bu baax la, mais seet bu listixaar mooy loo xam ne mooy lu gën ci seet. Te képp ku lay seetal te seetlu la seetu listixaar bi nga xam ne moom la Yàlla digal, seet boo mën a dem bu lu mel ni comme ayaaxa ak tiyaara ak tarxu, seet yooyu yëpp seetu bokkaale la, xërëm la, te Iblis moo ànd ak xeet yooyu di la jëy. Mën nga cee gis nag te jamono yàgg boo xoolee jinne yi dañu daan dem ci malaaka yi kajaa jël fa information benn lu asamaan muy aadama. Bu ñu amee information ñëw jox ko waa ayaaxa, waa tiyaara, waa tarxu, ñoom ñu am ci mën koo wax. Waaye seet bi dul gën. Xam-xamu bépp boo gis mu am ci àddina bi, planète bi, ba ci garab comprimé yi naan yëpp ci garab la jógee ak suuf. Mais waxuma ne sunguf dafa bon, mais dama ne sunguf soo xam ne da ngaa jël di ko ëf, di am di ëf, di am loo ciy seet, di ko booleeg ndox di ko seetee, seet boobu dafa xaraam. Mais sunguf, Yàlla dafa bind junney tur yoo xam ne da koo def ci garab. Te laata ji diine yi di am, diine yonent Yàlla Muhammad, amoon na Tawret, am na Injiil, am na Zabuur. Ci biir sunguf dañ daan jël maanaam li nga xam ne mooy garab yu am la turu Yàlla yi nga xam ne moo jiitu woon, di ko booleeg sunguf yooyu di ci fajaat seen aajo. Tur yooyu tamit tur yu baax la ci wàllu, ndax garab lépp loo xam ne Yàlla amal na ko ci xaalam bi rek, ci aqatu muhammadiya, ci zaatu, ci lekki, ndax maanaam alamun naan insi bi ñu ne mooy doomu aadama yi at alamun maanaam jinn, mooy ñaari alamun yoo xam ne ñoo nekk ci àddina bi, ay malaaka wër leen. Alamun ins mooy ñi nga xam ne mooy doomu aadama yi, ñoom foog ñu jël garab jëriñoo ko, ndax garab day dund di am bakkan, te lépp lu xeetoo wàllu garab maanaam faj la. Ci la tubaab defaree paracétamol, ci la tubaab defaree comprimé yu bëri yoo xam ne ñu si lay njëriñoo, te pourtant ñoo ngi dem di ko jëli, di ci naan, di ci faju, di ci am kii. Kon garab puissance am tur Yàlla bu ne foofu moo tax ñu am loolu. Jërëjëf. Yàlla dafa wax ne maa farratnaa fil kitaab min shay'in, Alxuraan bi bàyyiwul dara. Yàlla bind na 104 téere kaja, 104 téere yëpp bismillahi rahmaani rahim moom moo leen ëmb. Basmala moo ëmb 104 téere yëpp. Waaye téere Muhammad bi mooy Alxuraan bi, ba mu ñëwee dafa ëmb téere yëpp, gën téere yëpp. Léegi nag moo tax maa farratnaa fil kitaab min shay'in boobu noonu nga xam ne Yàlla moom la wax ci Alxuraan ne téere bi bàyyiwul dara. Alxuraan lépp luy wàllu xeetu xam-xam ba mu dikkee moom moo yéeg ci kaw xam-xam bi. Te dafa am benn góor Yàlla wax naan borom xam-xam boo gis, borom xam-xam mooy yéeg ci kaw borom xam-xam, te borom xam-xam bu yéeg ci borom xam-xam, borom xam-xam boobu Yàlla yéeg ci kaw borom xam-xam boobu. Kon xam-xam dañoo bëri ute, waaye alxuraan mooy ndey xam-xam yépp, yéeg ci xam-xam yépp, yéeg ci téere yépp. Boo fa taxawee rek moom mooy taxawaay boo xam ne mooy bu gën ci taxawaay yi, te ku am rek mooy gën. Kon zulmaane yi fa la jaaree ak nuraane, nuraane di alxuraan. Te képp koo xam ne yaa ngi yor alxuraan di ko jëfandikoo te mu noonu lu leer di asraar bu wër, yow la nga yor mooy gën a wër li keneen yoru. Waxuma nag ne ñi ñeneen lu ñu yor baaxul, waaye li nga yor mooy gën a wër li nga yor, ndax li nga yor mooy téere bu jógee ko ci Yàlla directement, Yàlla jox ko yonent Yàlla Muhammad, jox ko loo xam ne ba àddina ba penc alxuraan du mos a dëñ. Fii ñu jëm at fañ jëm, alxuraan mooy gën gi téere, moom la Yàlla def ci gën gi yonent, moo tax alxuraan moo gën lépp. Jërëjëf. Sunguf soosu dafa am tey mu wax la lu kenn mësta gis ci benn émission, muy karaw jinne laay wone tey. Jinne laay wone tey ci émission bi yëpp. Moom laay jël, karaw jinne moo ne nii, moom laay jël zam ko, Boole ko ak sungufu wasusóor bii moom laay def si Umu Musa kii pour nit ñi nga xam ne dañoo am problème mu alal. Zappe ko karu jinne baa gi zappe ko. Kii dafa am beneen xeetu xam-xam boo xam ne moom la ñuy jël di ko def ci li nga xam ne mooy sirsatu ahmar. Sirsatu ahmar benn parfum la boo xam ne day jógee fi nga xam ne mooy Màkka. Jinne yi bu ñëwee di ko jël si di jëflante at man Asbrama, ci laa leen di jël sirsatu ahmar di leen ko jaay. Bu ñëwee di jëflante ak man, dañuy maq ci sungu suusóor bi, bu ñuy naawaat ci la seen karaw di waddee nii, ma koy jël di ko jëriñoo man, parce que dafa am bay rek ma ciy def bu garaaw ak kaaraange mooy jinne jullit yi. Ndax ñoom bu ñu jëlee silsatu ahmar bi, buñ ko naanee danañ rajeunir, yóbbuwaat leen à maanaam ñu gën a nekk xale. Moo waral ñu koy soxla. Mooy jël silsatu ahmar di liggéey ak ñoom, moo waral seeni karaw ni ñuy jëflanteeg man, karaw yooyu nga xam ne moom laay jël di ko jëflanteeg ñoom bu ñuy wadd, comme ñu ngi jëflanteeg man, lekk gi ñuy lekk ci silsatu ahmar, di naan ci maanaam silsatu ahmar, di lekk ci sungu fi nga xam ne mooy wususóor, buñ paree doole googu ñuy àndal moo seen karaw yi daanu. Moom laa jël ni tey wane ko ci écran, te lii sëriñ mosu ko def. Jërëjëf. Taal ci nit ci Umu Musa pour bàyyi rek ubbeeku boo xam ne man kese maa am lii ci àddina bi. Kii lépp lay faj, amul lu mënta faj. Ndax bu fekkee da ngaa bëgg a falu si nguur sax te doo fa jóge, wala nga falu ci nguur goo xam ne da ngay doyal dund ba doyal at ku la neex toog, bii moo ci man dara. Mooy wësoo sóor at karawu jinne bokk day nag sit surtout ahmar. Am na nag lu ñu ciy boole, loolu duñ ko wax ci émission. Buñ ku bëgg falu, ku bëgg bayre, ku bëgg mbooloo, ku bëgg yëkkati ko ba ñëpp yëg la, ku bëgg alal, ku bëgg tàggoog ñàkk, ñëwal ci Asbrama. Te Kaja damay faral di wax ne looy wooyoo da nga koy niroo. Bu dee da ngay ñaanal nit ubbeeku, yow sa wàllu bopp da ngay fexe nga ubbeeku ba pare soo ko ñaanal nit ñi ubbeeku. Te lii man maa ko njëkk a essayé sama bopp ba mu baax, ma soog ko jox doomu aadama yi. Jërëjëf. Parce que jinne, wax naa la alamun jinn ak alamu ins moo am. Yàlla moo tëgg àddinaam bi Kaja, jël jinne yi njëkk leen fee indi, jël at doomu aadama yi mujjee leen fee indi. Doomu aadama yi jóge yoon àjjana ñëw fekk leen ci àddina, ñu jëloon planète bi di yàq ba tey ñoom seen biir. Malaaka yi ne Yàlla, ñi nga bàyyi ci àddina ñoo ngi yàq sa àddina bi, ñoo ngi tuur deret yi. Ci la aadama wàccee ci àddina ñu fekkanteeg ñoom. Kon alamun ins ak alamun jins ñoo ànd. Ñaari alamun yooyu moo waral ñun il faut ñu fekkanteeg ñoom. Am nañu Yàlla may xam-xam ñu jëflanteeg ñoom ci biir nit ñi, ci biir nit ñi, ci jinne yu baax yi. Am nañu Yàlla jox xam-xam boo xam ne day jëflante. Te jëflante bi ma wax si satu axmaar, loolu ñu bëri xam nañ ko ci Asbrama, mais du dara loo xam ne lu bon la, ndax ay jinne jullit laay jëflanteel. Laajuma dara, parce que au contraire si mais jinne ji ma yor man, yi may jëflanteel, siquma ak ñoom sax ay sarax ak dara, parce que li ma yor ñoom ñoo ko soxla. Comme Kaja, nit koo xam ne ñiy jëflante ak man yëpp ci àddina bi yëpp, ñiy jëflante ak man ñoom noonu lay jëflante ak man. Soxla nañ dara lu leen war a résumer muy silsilatu axmaar. Lii may wax nii ay parfum la yoo xam ne day màkk la jógee, am na lu ci bool si wàllu xam-xam, dañ koy jëndalanteeg man, ma jaay leen, jënd naan, rajeunir, delluwaat si seen fi ñu nekkoon sans condition. Jinne dëkkuwaayam mooy garabu daqaar, guy. Salle de bain yi ngay gis ñu bëri am ko ci kër yi, Kaja, baaxul. Mooy salle de bain, néeg ak salle de bain lu gaaw la nag ci nit, mais jinne ci salle de bain ñi ci ëpp ñu buur yi ci salle de bain la ñuy dëkk, ci pax bi nga xam ne moo jógee ko ci biir salle de bain bi dem directement ci douche bi. Jinne ponkalu jinne yi foofu lañu dëkk. Moo tax boo xoolee jinne ñu ci bëri ñuy dugg jigéen ñi foofu lañ leen duggee, mooy booy sangu ñu bàyyi ba ngay sangu, ñu génn ko ci douche bi dugg say cër. Maanaam moo tax jinne dañ ne fay demee ci douche boo xam ne salle de bain la wala douche ko am boo xam ne beneen la, na ma Yàlla baal ci wax ji, booy dugg rek naan auzu billaahi mina shaytaani rajiim, dugal sa benn tànk droite pour Yàlla muslu si ñoom, nga jëlaat sa tànk gauche bi nga dugal pour Yàlla. Mais jigéen ñi bëri yuy tey sàgganu ci wàllu cër, jinne mu ngi leen duggee ko ci salle de bain wala ci mbedd moo xam ne dañuy jógee ko ci garabu daqaar wala garabu guy wala garabu maanaam siddéem, yooyu yëpp xeet yooyu jinne dafa jógee ñëw di dugg doomu aadama yi. Jinne melokaanam bu ma la koy wax sama digganteeg yow, jinne karawam day gudd ba ci ginnaaw gi, moo gën a gudd karawu pël bu rafet. Pël bu rafet ba karaw gudd ba suuf wala beneen xeet sax ba ci tubaab, jinne karaw moo gën a gudd. Jinne xetam dafa xaw a mel ni xetu neew neew. Jinne buy ñëw di jëflanteeg yow, jëmm ji muy jël mooy jëmm ji yow bi nga doon yow, mooy jëmmu doomu aadama moom lay jor. Mais boo bëggee xam jinne ji ndax jinne la wala nit keneen la, tànk yi ngay xool.
Waaw, parce que tànk yi booba moom transformation mënta am lépp à 100% ci jëmmu humain. Maanaam mën na jël lépp diggante fii ci jumbax ba ci kaw, mais diggante ci jumbax bi jëm suuf, jinne mënta jël tasarufaat boobu ak tajaliyaat boobu. Moo wax léegi image boobu bu dikkee rek, maanaam léegi-léeg sax dina ma dikkal sama biir kër gi, mais ñi may nekkal damay du ma bëgg ñuy xam, mais damay xam ne man rek maa koy gis, maa koy xam. Ñoom dañuy gis heure bu muy ñëw rek jëflanteeg man ba pare delluwaat ndànk, ma jëflanteeg ñu dem seen yoon. Loolu man rek maa koy xam, mais ñi si kër gi duñu leen gis, ndax ñoom invisible la si ñoom, te ko borom bopp moo koy xam. Moo tax jëflante bi maa ngi ñoom yàgg na bien avant tin gu may jëflante ak doomu aadama yi, ñoo laa jëf. Waaw, mu ngi fii, mu ngi dund, mais amul benn condition bu ma tegal, teguma benn kii, te lu bëri loo xam ne maa ngi koy jëflanteeg moom comme ni may jëflanteeg sama yeneen soxna yi. Te xam nga ne am naa yeneen soxna ay doomu aadama, noonu la amee ay soxna jinne. Mais soxna jinne yi nga xam ne moom laa yor, yi ma yor, amuñ benn condition bu ñu may teg wala dara loo xam ne lu gaañ wala lu métti. Au contraire, dañ may dimbale sax sama wàllu liggéey, macha Allah, man tam ma la dimbale. Non, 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 vraiment alal ji di jinne, ndax waxoon naa la ci émission bi passé, Kaja, ne la nit bu ragalee Yàlla, ragal Yàlla bi di dëgg ci moom, boo xoolee Yàlla mooy ñëw jox ko alal. Ndax boo xoolee dafa am benn doomu aadama boo xam ne borom commerçant bu mag la woon, bu bëriwoon alal, génn àddina bàyyi taawam. Taaw bi doon ko yittewoo xam-xam, ndax alal ji ngeen di wax, ñun borom xam-xam du luñ gis, ñëwal nañu, dikkal nañu comme ñu war a dikkalee, waaye du luñ gëm, du luñ sentir. Borom xam-xam bi moom téere rek laan ko ñëpp jàpp ne ko sa alalu baay ji nga xam ne mu ngi dimbali nit ñi, yow nga topp téere yi, mu topp xam-xam yi, topp asaraar yi, ba Yàlla def alal yëpp jeex, mu tekk mu nekk ci fàttuti kitaab rek, di sikkar rek, ak li nga xam ne mooy basmala, mooy bismillah rahmaan rahim, di sikkar, di sikkar, di sikkar ba bés mu dem ba jaay alalu baay yëpp, mu des benn kër. Mu dem pour jaay benn kër gi pour daanu. Mu dem ba ci yoon ba ñaan Yàlla ci basmala, ñaan Yàlla ci turam yu sell yi, ñaan Yàlla ci turam, ndax Kaja, turu Yàlla amul lu mënut a defal. Man jël ci turu Yàlla ma gënal dem jël ci jinne, ndax jinne amul benn condition boo xam ne au contraire yow yaa koy servir. Waaw, ñu kii waa léegi basmala. Waaw, léegi waa ji daf ko wird, ñu jox ko ñaari miisu mburu. Miisu mburu mooy mu génn dajeeg benn jigéen boo xam ne dafa am li nga xam ne mooy doom, doom bu xiif, xool mburu mu jël doom ne ko jëlal ma jox la te Yàlla tax. Mu dëkk këram rek toog, ñàkkoon war a jaay këram. Ñi papaam doon dimbale ci wàllu alal ñoo dem jógee maanaam bitim réew ñëw jox ko alal, jënd kër gi, jëndal ko ay kër, ba mujj waa ji bokk ci ñu bu bëri alal ci dëkk ba mu nekk tey. Kon loolu lu ko may mooy turu Yàlla. Turu Yàlla yooyu nag, bu ko nit sàkkoo te muy dëgg ci moom, mu nekk ci dara jomb ko ci àddina, ndax turu Yàlla yi dem nga ba ne toll ci sikkar laa, ndax kullu yawmin huwa fii sha'nin, lu am rek Yàlla moo ko dogal, mais Yàlla ci dogalam mën nga wir turu Yàlla boobu mu lay jox xibaar, da la jox luy war a am, te war te loolu tey dinaa ci wax ay war a am ci atu 2022, te loolu yëpp turu Yàlla moo ma ko may. Mais jinne am na lu may jëflante ñoom, am na lu may au contraire lu ëpp ñoom lu ñu jëflante ci man la ñuy gën a jëlee ci man may jëlee ci ñoom. Jërëjëf, macha Allah. Léegi basmala mooy bismillahi rahmaani rahim, nga gis ko bu baax. Kaja, yaa ngi gis bismillahi rahmaani rahim, yaa ngi gis. Dinaa ci teg salaatu ala nabi, allahumma sali ala seydina Muhammadin wasalaam. Gis nga léegi basmala bi di bismillahi rahmaani rahim, da ngay jël araf yi nga compté ko: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19 araf la. Kon loolu 19 la. Baat yi bismi benn la, laahi benn, ñaar, arrahmaani benn, arrahim benn, muy ñeent. Jëla 19 araf yi ma njëkk a joxe, Kaja, nga bool ko 4, da lay jox 23. Yàlla ba mu amalee 100 saar at ñeenti saar lépp, Yàlla mu ngi jël bisimilah rahim doon ñoom ñëpp bisimilah rahmaani rahim mooy seen ndey. Léegi nga jël kon si Alxuraan nga xam ne 100 saar la at 14, boo xoolee saar yëpp ay 6236. Kaja, yaa ngi dégg? Léegi boo jëlee 19 araf yi at ñeenti kii bismillahi rahmaani rahim yi, ñeenti 23 la. Boo jëlee ay Alxuraan yëpp 6236 la. Jëlal 6236, 23 bi ci digg bi moom mooy 23 bi nga xam ne moo feeñ ci maanaam araf yi at lim yi, mooy 23 bi.
23 boobu ba yonent Yàlla Muhammad jëlee maanaam nubuwatu bi, 40 ans la, nga jëlaat fii 40. Soxna si, 40 boobu, diggante bi nga xam ne moo la dundee charia bi nga xam ne Alxuraan wàcc na, 23 ans la, ndax 63 ans la yonent Yàlla Muhammad génn àddina. 23 moo nekk ci 6236 ay Yàlla wàccee ci Alxuraan. 23 boobu wàccee fii, 66 a fay def. 66 mooy Allahu. Allahu mooy ndey turu Yàlla yépp. Turu Yàlla bu la nar a sonal, jëlal Allahu nga yóbbu ko rek, turu Yàlla bi day dikkaat. Te turu Yàlla boo xamul lim bi, boo dee 66 fois, tur bi da lay dikkalaat ci saa si. Loolu may naa ko borom xam-xam yi, ndax 66 mooy Allahu. Léegi boo jëlee 6236 bii, nga jël ko ci basmala, bisimilahi rahmaani rahim, bés bu ne di ko wérd, balaa ñuy wax semaine di nga gént ndox. Boo géntee ndox ci semaine bu soxla boo am, boo ko ci defee, Yàlla na ko faj sa soxla. Nga jël li nga xam ne mooy 6236, nga boole ko ak 40 yooyu, boo ko multiplier par 4, da la jox 16 641. 16 641, 16 641 mooy lim bu gën a baax ci lim yi nga xam ne moom moo war a zikkar ci limu tur Yàlla bu gën. Kooku da nga koy jël ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Boo ko jaxasee at basmala, dootoo ñàkk alal. Loolu may naa ko. Léegi nag kon bu la neexee nga boole lépp muy bisimilahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, nga weddi ko 16 641, weddi ko 6236. Boo ko boolee 16 641 at li nga xam ne mooy 6236, da lay jox 22 877. Tur Yàlla bii moom moo may asbram lépp lu mu am, mooy 22 877. 22 877 bii mooy tur boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga toog ci alal te dootoo ko ñàkk sa ngir dund, jëlal 22 877. Boo ko wérdee, Yàlla mën na laa dimbal, lépp loo xam ne loo bëgg ci turu Yàlla dana la dikkal. Te mooy 22 877. 22 877 mooy 16 641 ak 6236, mu ngay plus. Kooku bu ko defee taxawee maqaama kun fayakun, maqaama kun fayakun, kun at fayakun mooy dóor mu daanu. Te boo dóor mu daanu, lépp loo songu lu mu mën a doon ci àddina bi, boo dóor mu daanu. Képp ku am soxla bu mu mën a doon ci àddina bi, ñëw ooma rek. Ñu ci bëri fii rek laay jaar ak ñoom ci maanaam li ma yor mooy 22 877, mooy maqaama laas, moom moo yem, moom moo taxee ci mistawan xadratu musaxa ak lépp xam-xam boo xam ne ku ma bëgg a sonal ci wàllu problème boo xam ne urgent na, moom laay dóor rek, problème ba jeex. Man dama bëggoon bàyyee xale yi li nga xam ne mooy làmb bi, ndax man sama wàllu xam-xam bi ma yor, jàpp naa ne Yàlla def na ne comme ba ngay dem bay root bay rootalaate ñi ñiy wasaare ci xam-xam, kon yow nekkatoo sëriñ bu ndaw. Te Kaja sikki sàkk amul ne Yàlla moo defee ngëneelam yooyu nga xam ne lu ma sox rek am na. Kaja, wallahi lazim, waxloowuma kenn ci réew mi ci wàllu seet, te yow xam nga li ma la wax. Waa Dakar xam nañ lu ma leen ma sox ci wàllu média, gis nañ ko. Kon man neewatuma sax di wax waxu ay lii wala laa, parce que dépassé naa loolu. Mais lu wóortuwul daal mooy Asbraham jamono ji ñu ne nii doontul sëriñ bi prouvé dara, ndax ci biir un an yi, décembre daaw, décembre ren, depuis 12 mois yëpp, lu ma soxla lépp ñëpp teg nañ ci bët ci bépp télévision sénégalais bu mu mën a doon. Lépp mu ma sa wax, boo demee dem leen vaar ngeen jël xool lépp lu ma sa wax ci seenu Dakar yi, lépp gis, ñëpp gis. Lépp lu ma xëy ci seenu Thiès yi, ñëpp gis. Lépp lu ma sa ñaanal nit, ñëpp gis nañ ko. Te Kaja gisagoo ko taxaw blâmer ma ci média, amul ku ma sa ñaanal Yàlla gis nga ko. Loolu maa ngi sant Yàlla. Waaye léegi ci wàllu combat bi nga wax wala ci wàllu année bi luy ñëw, ci combat bi kese? Combat bi dama bëggoon ñu def benn taxaw seetlu, ndax combat boo xam ne la moom daan dana ci am. Waaw, parce que waxoon naa ci passé yàggul ci benn scène bu ñëwoon fii, seenu États-Unis la, ma ne leen combat yi di ñëw yëpp gis naa ay gàllankoor yi am. Bi mujj bi dama toog ak scène bi ne leen bëre bi jekk woon nañ, benn mbër jekku na, waaye affaire bi dañ koy dëppandi, mais combat bi du jeexee ci biir bëre. Mais bii moom combat bi na jeexee ci biir bëre, bëre daan lay doon. Mais dama doon koo xam ne man dama doon ab muxaddam, doon nit koo xam ne maanaam macha Allah dama am ay taalibe, bëgguma wax loo xam ne dana yàq bëre jàmbur, te xam naa kan mooy daan. Mais Balla Gaye na defaraat toogaayam, waaw, na moytu tamit. Jamono jii may wax ak yow nii, Balla Gaye actuellement nii jàpp na ne moo jekku, mais na def attention, ndax dafa am booy bee fu mu ko tencoon denc foo xam ne dañagul. Lii Kaja maa la ko wax, fi mu ko dencoon, fa mu ko dencoon dañagul.
Na ut sëriñ yoo xam ne ñoo mën a dindi loolu ba pare pour moom mu mën a am kii. Waxuma nag moom mooy daanu de, mais dafa am fu ñu ko dencoon foo xam ne fañ ko téyoon dañagul. Te bu continuer nii muy dem du neex ci moom, te bërëm dana dema sa dem ba yàqu ba Balla Gaye bi ma gis, bu fekkee combat bi yàqu na, ragal naa mu doon businessman, ngeen baal ma. Waaw, ragal naa ko mu doon comme business wala du dugg ci yeneen liggéey yoo xam ne sax, nga baal ma. Mais Balla Gaye na defaraat toogaayam, Balla Gaye na dindi liñ ko def ci foofu ñu ko degool ba léegi nii, na ko dindi. Bu mu yaakaar ne day ñëw rek yomb ci moom, donte moom mooy daan sax, mais na xam ne combat bii nii ñu jëm nii, wallahi lazim, combat bu gën a métti combat bee lay doon ci moom. Non, wax dëgg Yàlla nag, bii moom combat bi dina am ci jàmm, mais mbetteel bu rëy lay doon ci ñu bëri. Même bu fekkee ne maanaam victoire bi am na, du doon niil. Man gis naa loolu, du doon niil, te combat bi incha Allah dina jàll, te kenn kenn na daan si ñoom ñaar. Jërëjëf, foofu laa mën a yem. Waaw, loolu moom wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Waxoon naa ne ci émission bu mujj bi, ku ma seet si, Yàlla dogal na da nga am loo bëgg. Seet si nañ ma ba doyal, macha Allah. Te xam naa ne bugguma yàqal dara, mais xam naa ne maire bu bees daal dana toog Thiès incha Allah. Lii man maa ko wax. Yonent Yàlla Muhammad dafa amoon bés mu diggale woon ne benn waaye topp ko rek ne ko: "Yonent Yàlla Muhammad, saa su ne gis naa ne at mu ne lépp lu may dal rek day ñëw di ma dalaat." Waaw, yonent Yàlla Muhammad ne ko: "Faralal di def ay naafile guddi lu bëree bëree bëri." Sénégal, dama ñaan nit ñi nañuy faral di bëri lu ñuy naafile guddi. Guddi bu fekkee min mi passé na, nañu faral di bëri lu ñuy naafile, ndax loolu na dimbale ñi nga xam ne ñooy ñi nekk ci ay xat-xat, Yàlla dimbaleen. Ndax yonent Yàlla Ayub, ba mu nekkee sa nattoom ba métti ba, Yàlla ne ko: "Jël sa tànk droite bi nga dóor ko juróom-ñaari yoon ci suuf ci." Ba mu ko dóoree, ci la Yàlla dindi nattoom bi nga xam ne moo nekkoon ci yonent Yàlla Ayub. Beneen bi mooy Sénégal, waxoon naa fi te dinaa waxaat. Waxoon naa daaw ne deewu ndaw yi dina bëri Kaja, loolu ñëpp xam nañ ne am na. Waxoon naa fi ne lu ci bëri loo xam ne luy feeñ ci wàllu terre bi, am na ñoo xam ne nañ nangu seeni kër. Loolu xam naa am na ci ay gox yu bëri, Tivaouane Peulh, Mbourkat, waxoon naa ko. Waxoon naa fi ne accident yi danañ bëri. Yaakaar naa am na ci boo xam ne sa Kaja, sa télé laa toog ne la am na ci boo xam ne dana am diggante fii lay oto bi di jógee dem Touba. Wax naa fi yu bëri, waxoon naa fi jafe-jafe, mais atu ren bii ñu jëm muy atu 2022, nañ nit ñi jël lem di ko utiliser lu bëri, lem, ndax ñàkk dana gën a bëri. Waaw, ñàkk dana gën a métti, ndax bu élection yi passé, élection yi ñu jëm nii bu passé, bekkoor métti na dugg Sénégal ci ñenn ñi, waxuma ñëpp nag, mais da nga gis gor yi yalwaan. Ren dana loolu dana am, nga gis gor yuy dem di yalwaan. Waaw, loolu lem nañuy faral di jël lem lu bëri di ko utiliser, parce que lem garab goo xam ne la, bépp garab bu ne rek lem mooy sa ndey, comme nu Alxuraan ne ndeyi téere yi, lem mooy garab gu Yàlla bind rek, lem mooy si lem. Koy jël di ko boole alam nasara, di si naan, di si sangu, da nga mucc ci loolu bekkoor gi. Mais ñàkk ren moom dana bëri ci ay gor yoo xam ne lem bi alam nasara juróom-ñaar rek ngay def. Waaw, nga jël ko di si xooj di naan, sa njaboot di naan. Waaw, liggéey yi bëri nañ yàqu ci côté journaliste yi, ngeen baal ma, ren ñu si bëri nañ weeru, dana am ñu ci jàpp, dana am ñu si génn àdduna, ngeen baal ma àq. Ren journaliste moom, waxkaat yi ba si média beeg journaliste yeeg ñuy wax ci télé yeeg animateur yeeg ñëpp, ren dana doon an bu xaw. Waaw, waxkat yi, parce que waa ay jafe-jafe yi ci am, ay coono, ay xat-xat, ba ci waxkat yi, ba ci sëriñ si, ba ci ñun ñëpp, bu génnuñ ci képp kuy wax micro ren moom, yaakaar naa di nga am jafe-jafe. Ku ma woo ma jox la tegtal bu wóor, ndax nit ku ne dafa am tabbexa, am roxaane, am biddiw, am wërsëg. Doo tëb rek jox benn xam-xam ni nit mën na ko jox fekk tabbexa am nangu ko. Ku ma woo jox ma turam ak turu yaayam, ma jox la kalbe ci ñooñu, mu calmé gratuitement nag. May naa loolu. Ku ma woo naa la may gratuite sa tur, sa turu yaay, ma jox la sarax bi ak tegtal bi, yow nga mucc ci loolu, ndax dana métti lool lool ren ci waxkat yi. Beneen bi mooy waxoon naa daaw ndaw yi, Jigéen ñi ndaw yi, jegemaan ñi, góor ñi. Ren jigéen ñu mag yuy génn àddina dinañ bëri. Jigéen mag ba waxoon naa kilifa diine yu bëri bii dana am kilifa diine naam, dana am xale, mais mag, jigéenu mag ñi atu 2022 mooy ëpp ay décès. Ngeen baal ma nag, waaw, na ëpp ay décès loolu côté jigéen yu mag ji. Waaw, loolu it am naa ay sox kiyam yu ma yor yoo xam ne. Waaw, li ma gis nag mooy képp ku ne na fexe mu jël lii mu koy def, ndax 114 saar la Yàlla amal ci Alxuraan. 114 yooyu, ku man di ko wird yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla mën na la muccal ba sa dund. Yàlla man, Yàlla nag moo yor xaybu, moo yor mbiram yi, mooy reye, mooy dundal, mais ku ko def mën nga muccal sa bopp. Yaa Allahu yaa Rabbi nga du ko 114 yu tolloog saaru Alxuraan yi, ku ko def Yàlla mën na laa muccal. Beneen bi mooy am na ci biir élection yi nga xam ne moom lañ jëm, bu jeexee mbetteel bu rëy dana am, mbetteel dana amaat ci nguur, ndax am na benn décision buy am boo xam ne bu amee ñu bëri danañ waaru. Loolu ci atu 2022 lañ koy déclaré, mooy falum ku bees koo xam dana am ci biir nguur, koo xam ne bu yegsee ñu bëri nañ tey seen génn duñ ko yaakaar. Beneen bi mooy bu fekkee mën na ne at mii ñu jëm nii, képp ku nekk na moytu njaaloo at xeet yu bon, ndax am na leneen loo xam ne mooy duggaat di feebar bu bees bu moo xam ne kenn xalaatu woon ne dana dugg. Beneen feebar boo xam ne ci côté sëy lay dikkee, at fii ci dënn bi nii jàpp ginnaaw gi, ñii mooy Yàlla at ñiy def lu bon at ñuy njaaloo, feebar boobu moom ci ñoom lay dikk directement. Mooy feebar boo xam ne dënn yuy métti jàpp ginnaaw gi at sëqat, feebar beneen na wàcc, mais corona moo koy gën a bëri dayo, mais feebar bi mooy gën a néew, dana ñëw waaye day ñëwaat, day yooyu ci lay dikk, ndax loolu feebar boobu foofu lay dikkee, mais ci poitrine lay dikk, mooy dënn ak ginnaaw ak xol ak jóge, mais ci ñu sàggan ci wàllu joxe seen bopp, ñooñu nañ moytu côté boobu. Beneen mooy gis naa tamit ne atu 2022 at moo xam ne la, wax dëgg Yàlla, dina bëri lool ay coowu politique. Coowu politique dana bëri lool atu 2022, te dana tàmbale ci janvier bi ñu jëm. Coow lu bëri dana am, deret yu bëri dana tuur, ngeen baal ma àq. Te bu coow loolu jeexee, coow li bul xam fan la jëm. Coow loolu sax moo ñu yóbbu ba atu 2024, mais 2022 lañ ne fa lay wax, mais coow politique atu 2024 fa la jëm. Waaw, politiciens yi nañ ma woo, ku ma woo ma wax la ko. Lii moom askan bi laa ko may, lii laay am lu may wax. Beneen bi mooy si wàllu Afrique, am na benn chef d'état boo xam ne ancien chef d'état buy génn àddina, ngeen baal ma, ci Afrique de l'Ouest. Loolu dina am ci atu 2022. Waaw, am na beneen chef d'état, ancien chef d'état boo xam ne dina génn àddina ci atu 2022. Ancien chef d'état lay doon, dana génn àddina, mais buy génn àddina, du génn àddina ci dëkkam, mais beneen dëkk lay génn àddina, muy dëkk tubaab. Ancien président Afrique bi, ancien président lay doon, dana génn àddina ci atu 2022, te loolu dana jege lool avant sax ñu dem atu 2023. Loolu dana am ancien président boo xam ne bu génn àddina, deuil national lay doon ci Afrique. Bëri na, mais damay junj rek wax yi nga xam ne ñoo gën a am l'essentiel, mooy am solo yi nañ ko bàyyi xel. Yeneen ci des, ku ma woo téléphone, incha Allah naa la ko wax. Dana sori waaye du ko jël. Dana sori ci coupe bi lool, mais du ko jël. Ren ragal naa ne coupe bi buy dugg, dana dugg Afrique centrale. Waaw, dana sori, dana sori wallaay, te bu amee dina am ñu bëri ñu meraat, mais danañ sori nag moom, danañ sori moom. Wallaay, mais wax dëgg Yàlla, ndax Sénégal dafa am xeex bu am ci wàllu politique, ci wàllu fédération. Loolu dañ ko def ci garabu guy, yàq ko. Yàgg na loolu depuis 2002 ba léegi. Ci wàllu fédération xeex dafa am foofu boo xam ne mystique la, boo xam ne dañ ko def ci wàllu équipe nationale. Coupe du fi mas a ñëw tant que loolu dañul. Te ku ma seet si ma dindi ko, ragal naa bu ñu ko dindee victoire mën na am ci réew mi. Mais fédération waxtaan seen biir ñoom, bu ñu waxtaanee, xeex amoon na boo xam ne ci wàllu kan mooy jiite, kii jiite, kii mooy jiite, kii mooy jiite. Xeex boobu ci mystique moo téye équipe ba léegi moo mën am coupe. Te xeex boobu dañ ko def ci mystique bu doy waar boo xam ne xërëm la, bu ñu ko dindul équipe bi mos a jël ko. Maa ngi sant Yàlla, di nuyu waa Gambie, di nuyu waa bitim réew, doomu aadama yi, maa ngi leen, samay soppe yëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne maa ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax muy lu ngëneel, Yàlla na jëriñ jaamu doomu aadama yëpp. Lépp lu ñu fi wax muy safaan, Yàlla na Yàlla def ngeen jégal ñu ko, ay jaamu Yàlla yu xeeb bi la. Di ñaan Yàlla, Yàlla na yërmande Yàlla wàcc Sénégal, ndax réew mi Sénégal sama réew la. Di nuyu waa Gambie nga xam ne yàggul ma jëflanteeg ñoom ci seen falum président bi, Yàlla def ñu gañe. Gis naa madame Mané li nga ma defal Ci wàllu élection yi, taranga yëpp ñëw na, gis naa ko. Madame Mané, maa ngi lay ziare bu baax, di wax ne nuyul ma Adama Barrow. Lépp loo xam ne lu Yàlla dogal ma jëflante woon ak moom, Yàlla ànd ak man. Damay wax ne képp koo xam ne maa ngi ñaan Yàlla ma nar a jëflante moom te sa soxla ak man du faju, Yàlla bu ma gis. Képp ku nar a ñëw ci man te sa soxla nar a faju, Yàlla na Yàlla faj ko. Waaw, numéro bi yomb na. Asbram léegi international la: 77 219 52 58, 77 219 52 58. Bu la neexee tamit nga jël 77 882 24 77, 882 24 77, 77 882 24 77. Ñaar numéro yi, 77 219 52 58 mooy numéro personnel Asbrama. Képp ku bëgg a jot Asbrama directement rek, oo numéro boobu. Incha Allah rabbi, Yàlla dogal na kuy oo Asbrama moom ngay jot, wala waxoon ku may oo man ngay jot, man ngay jokkalanteel. Donte am naa ay secrétaire, waaye loolu maa ko waxoon ci début ba. Lu mbir mi gën di neex ba neex, sama waxu démb mooy sama waxu tey, loolu lay sax. Ku moo man ngay jot, ku ñëw incha Allah pour jot ma, boo ma woowee jotoo ma rek, fekk na maa ngi jokkoo, ma jokkalante. Boo insisté waa hôtel di ma jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.